Boobu mel ni Sénégalais yi ñoom dañuy préféré ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk li nga xam ne moom moo di ay acteurs économie lañu ŋànk li nga xam ne ñoom ci wàllu boulangerie bi. Seen sortie bi ñu def, ñoom daa mel ni yokk mën a gën a arrangé ka wàññi, et donte saa su nekk rek ñuy jot yëm ci askan bi.
Soxna Mami, gis nga coow li moom, il fallait s'y attendre. Sénégalais yëpp à l'unanimité xamoon nañ ne bu ñu wàññee mburu mi dërëm, dërëm, gaa yi coow.
Bari.
Dërëm, gaa yi coow. Je me rappelle, au Maroc mës nañu wàññi benn dinaar ci mburu mi, population bi wàcc, ministre commerce ay dañ ko dàq à la même minute, parce que il était pas en accord ak yenn secteurs yi. Mburu mi bu ñu ko waaju woon benn dërëm, 5 francs, ñu sant joxaane ak mbow génn ci mbedd mi commencé coow: lu tax ñu wàññi, lu tax ñu wàññi, lu tax ñu wàññi? Ma bëgg a dalal xelu Sénégalais yépp ci benn affaire, mooy que ne Sénégalais yi nañu xam ne ñi jox réew mi, bu ñu fàttali, c'était des inspecteurs bu impôt et domaine. Question bi Sénégalais yi war a laajte mooy lan moo poussé Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu dem élection, convaincre population yi ba gagné nguur gi. Foofu la question war a nekk, parce que tout simplement c'était des inspecteurs d'impôts et domaines qui avaient devant eux dëkk bi nu mu doon fonctionner, anarchie bi fi nekkoon, lu waay neex def, sàcc gi, arnaque bi, lu waay neex def. Ñoom nag benn instant ils sont levés pour redresser le Sénégal. Kon ñoom xam nañ ne àla but wala danañu kaas. Ñii kaas nag parce que gis ñu seen bopp. Gis nga, boo nekkee ci kër, tey ñu reeree cere, suba ñu reeree fonde, gannaaw suba ñu ne nañ jël mburu ponse, abal ngoro ponse, parce que li fi indi cere bi moo fi indi fonde bi, moo fi indi ponse bi, ëllëg mën na fi indi méchoui bi. Du chaque jour mooy dimanche, chaque jour n'est pas dimanche. Te gis nga, nañu am yéene bu rafet te bëggante, jàppalante, dimbalante suñu biir. Dimbalante mi ngi tàmbali si jël sa alal jox ko jàmbur ngir jëmm Yàlla bi la sàkk, Yàlla kese, Yàlla tax nga def ko. Mais ñu wàññi nga taxaw di xam nga li gën a man dama la gis ne ñi taxaw di kaas yabuñu gouvernement bi de. Xam nga ñan lañ yab? Sénégalais yi.
Askan wi.
Askan bi lañ yab, parce que askan bi jël ñoo xam ne ni duñu ay tâtonneur, duñu tâtonné wuñu.
Ah, dëgg la de.
Ñii ne si gouvernement bi, si nguur gii, non, dama ne xam nañ fu baax fi ñuy teg seen tànk. Gumbawuñu, patt ñu làgguñ, te duñu ay xale, duñu ay xale yu ngaaka, duñu ay wadd, ils ne sont pas des bleus. Non, dama ne dañu njàccaar di xulli seen i bët, xam nañ bu baax fi ñu teg seen tànk. Xam nga li gën a neex seen neex mooy xam naa fi ma jëm, bi may traversé fii dem fee, xam naa la ma fay daj, waaye naa ko daj pour àgg fa ma jëm. Loolu moo fi nekk instant bii nii. Nan lay nit di wàññee te waxtaanoo si ak ñi ko jiite?
Moo jaaxal ñëpp.
Nan lay nit di wàññee te yow ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ko ŋànk? Waa léegi lan moo tax bu ñuy wàññee ñii d'accord nañ, ñii d'accord ñu, te ñoom ñëpp ñoo bokk benn secteur bi ñu nekk? Ñii d'accord, ñii d'accord ñu, te ñoo bokk benn secteur ba ñuy nekk. Ça veut dire que ne kon ñiy kaas am na lu tax ñuy kaas. Gis nga tey jii li ko maam Khalifa waxee rek, bu ñu fayoon fisc yi, kon tey jii wàññi bi mënoon na nekk mën a 150 sax, ay kilo mburu dina jar 8 dërëm. Bu ko defee mbéyoon yi ci amee ni tëgg sabar.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk jàngat bu am solo.
Ñoom Moussa.
Voilà.
Ñoom Moussa.
Mu nekk jàngat bu am solo. Ñu wax ci leneen jëm ci.